Léegi laataa ñoo jeexal, Mandiaye, dañuy fekki Mamadou Mouhamed Ndiaye studio 14 pour li nga xamee ni moo di revue de presse bi. Mamadou Mouhamed, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo nuyoo, Pape.
Xale bi ci wax yu rëy yi.
Maa ngi lay delloo nuyoo bu baax.
Waaw, maa ngi lay nuyuwaat.
Alhamdulilah, fay naa la.
Jërëjëf Ndiaye. Léegi.
Na waaw.
Affaire bi le 24 la de.
Waaw, loolu de am na moom.
Mbaa am nga billet?
Moo.
Ndeysaan, te kat dafa ngéwél nee na.
Pape, bëgguma wax sax, xam nga lu tax?
Waaw.
Cat dafa gaaw.
Waa, cat dafa gaaw de.
Waaw, da nga naan ba am ngeen i billet. Da nga naan
Mamadou Mouhamed Ndiaye nee na moom la ñu woy.
Non, ci fin bi lañ ma way, way nañ ma de, mais ci fin bi lañ ma way.
Waa, kenn dégg ko.
Wa non, gars yi
ñu woy wi daanoo.
Woy wi daanoo ci lañ yëkkatiwaat.
Pourtant yow woy nañ la sax de, danga cee bàyyiwul xel rek.
Kan moo ko woy?
Ah, ndax kiñ ko tuddee.
Waaw, Mouhamed, dëgg la.
Mouhamed, ñëpp woy nañ ko.
Wuyul xale bu ngéwéle bi
Ah.
Wuyu ma Pape, Pape. Xool ko may jéem a dëfal.
Waaye bàyyi ko rek.
Xool ko may jéem a dëfal.
Mahmoud.
Waaw.
Ma bëmax la.
Waa Garmi.
Waaw, Modou Mohamed, maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar bu baax.
Ah, bégg naa la Demba.
Ah, gëj naa laa gis de.
Ah, gëj a gisee Demba, jàmm rek.
Oh, lu mu solli te kat Mohamed dafa seytaane, xool ko, xool ko, man daal Mohamed Ndiaye.
Non, wuy ma.
Ma xam ni boo màggee ni ngay mel.
Non, wuy ma.
Keroog ba nga juddoo laa lay dëbbate ba nga mokk ma sànni la géej.
Non, xam nga style bi tax ma indi ko.
Waaw.
Benn jour damaa dem Wakam. Gis fa benn paa bu ñuy wax Pa Mbay Diallo.
Ndeysaan.
Paa bi génn rek. Paa ba ma.
Bàyyi suñu papa ji, dégg nga.
Ma wax la benn affaire.
Pape ba ma.
Gis nga boo ñëwatee Wakaam, yàlla bu la fa fajar fekk. Paa bi buy nodd day baaral. Daa di baaral tuuti nag. Sama papa neex. Day mbaar buy nodd fajar gi. Jërë ngeen jëf.
Observateur la ñuy doore, mi xëy dikk di wax ak gars yi pour ñu bàyyi xel ci li nga xam ne nemmeeku nañu ko ci internet bi. Mu di lan? Yéen kaay bi nañu benn franco-sénégalais koo xamante ne ji Sénégal la fekk baax, mais dafa am ay kayiti France. Waa ji mi ngi tudd Oumar Diaby, ñu gën koo xam ci Abou Sénégal. Yéen kaay bi nañu benn chaîne daal la te créé ci fi nga xamante ne ji moo di internet bi, di fa teg ay film yoo xamante ne ji film yi la ko tax a jóg moo di xiirtal nit ñi ngir ñu dem bokk ci jihadiste yi nekk ci Syrie. Moom waa ji foofee la bokk. Film bi nan la tudd? Observateur nañu 19 double H la ko tuddee, ndax da ci rendre hommage 19 terroristes yi nga xamante ne ji ñoo fi mbëkkoon World Trade Center ci 11 septembre ci États-Unis. Ba tey yéenekaay bi yemu ci, ndax mi ñuy xamal ne daal lu aju ci moom waa jooje nga xamante ne dafay recruter ay jihadistes di leen yóbbul waa Syrie, tax na ci réewum France mu di ñi nga xamante ne ñooy autorité étatique yi, di parents yi, di it service secret yi, ku ci nekk jamono ji ci jaaxle nga nekk, ndax waa ji ak li nga xamante ne ji kon mi ngi koy def. Le Quotidien moom deful dara lu dul xëy ci groupe Futurs Médias ak li nga xamante ne ji nee na gis na ko fii te mu am fi. Yéenekaay bi xëy ñu xamal ne groupe Futurs Médias remue-ménage fa am, te Youssou Ndour mooy ki ko jiite. Gis nga Pape, yéenekaay bi xëy ci boole photo bi Youssou Ndour mi ngi dóoru costume am, jël chemise bu weex dugal ci biir, takk ay lunette am, fas tey loxom, boole ci nag gàññi bu doy waar moom Youssou Ndour. La Le Quotidien bëgg wax foofee daal moo di am na ay unité yu bees yu am ci kër gi, mu di yeneen produit yoo xamante ne ji biñ ko bëggee doxal demuñu jëli nit recruter leen, mais ñi ci biir kër gi la ñu bëgg ñu ŋarale. Yéenekaay bi di Le Quotidien ne ñi mu dajal lam leen wax moo li dafa jur ay frustré. Charles Faye ay kàddoom ci xët mu njëkk journal bi, wax ji gudd gàtt, moom Charles mi nga xam ne moo amee communication Youssou Ndour moo di nee na ñi bëggul nañu dem. Waxi Charles Faye la. Ñu dem feneen, mu di Le Soleil mi dikk ak ñun ci njiitu réew mi Macky Sall ak lu aju ci nekk ga mu nekk ca gànnaar, mu di ca Mauritanie, ndaje ma ñu fay amal sommet boobee. Yéenekaay bi nañu Macky Sall moo fa yëkkati yile kàddu, nee na jàmm ak kaaraange munta ñàkk ngir am réew mën a taxaw. Sud Le Quotidien kàddu yi Macky Sall yooyee kon la xëyee ci moom le mbir. Laas dikk ci meneen mbir, mu di ñi nga xamante ne ju ñooy allié yu président Macky Sall. Waa APR bëgg nañu wax ak ñoom. La ñu bëgg mooy comme ñoo ngi jëm ci présidentielle 2017 yi, ñoom ñii la gars yi APR yi bëgg ñu wax kon fan la ñuy féete, ndax dañuy jàppale Macky Sall wala ndax ñoom dañuy ber seen langue bopp dem lu ñu am jël. Yéen a kaay bi nañu en tout cas ultimatum di app moom la gars yi APR yi jox ñi nga xamante ne ji ñoo di allié yi. Sud Quotidien bañ ñu yéenaale ci kenn, moom la mu ñu wax moom Sud Quotidien moo di lu moom i la mbir ki ko def, ki nga xamante ne ji moo indi coow li Mahmoud Saleh la. Mahmoud Saleh, yéen kaay bi nañu mi ngi nii, moom mettre en demeure waa Benno Siggil Sénégal ngir ñu wax kon fan la ñuy féete ak ni nga xamante ne ji kon noonee la ñu war a def lépp lépp. Walfadjri gis ci coup d'état boo xam ne ñoo ngi koy waajal jëmee ci Benno Siggil Sénégal. Mahmoud Saleh mi ngi wax waxi horizon 2035, te loolee bu amee nee na dana yàqal Tanor, dana yàqal Ñas ak ñi mel ne ñoom. Ba tey yemu ca combat boobee nga xamante ne Mahmoud Saleh bëgg na ko mëne, du ca wéet, ndax Ousmane Seye ak colonel Cissé, Walfadjri ne mooy ñi ñu tànn ngir ñu mëne kon boobile combat. Beneen combat ca conseil départemental bu Thiès, Ndaamal Kajoor yi Idrissa Seck, yéenekaay bi nañu moom la ñuy fexe nu ñu ko fa jëlee, te du kenn ku dul Cheikh Kanté njiital port, ndax moo fexe ba am lu toll ci 20 conseiller ak benn ngir ñu jëlee fa Idrissa Seck ba noppi nag daaneel ñi nga xamante ne ji ñoo di waa Parti démocratique Sénégal.
Ñu dem ci Témoin mi dikk ak ñun ci wàllu yoon ak ñaar ñi nga xamante ne ji dafay laaj, mu di Aïda Ndiongue di Karim Wade, ndax dañ leen di bàyyi ñu dellu seen kër am liberté provisoire. Laaj la bu nekk ci xët mu njëkku yéenekaay bi nga xamante ne ji moo di Le Quotidien. Kenn moo di Le Témoin. Kenn ca di Karim Wade, ndem si yàlla Karine Marto Wade, jabaram ji nga xamante ne ji li mu bàyyi woon nay takkaay, France da ko ëmb indil ko répression enrichissement illicite. Ëmb ba tey lañu koy tekki, mais Observateur xam na la ca nekk, mu di boîte à bijoux ba. Nee na juróom-ñeenti montre ñoo ca nekk, ñetti jaaroy loxo, ñaari peeri jaaroy nopp ak ñaari lam. Loolee la ñu gis kon ca fi nga xamante ne ji moo di ci ëmb boobee. Ñu dem ci sunu lamb fekki fa Modou Lo, Modou Xarañ Lo mi ngi ni 2014 2015 saison boobee. Modou Lo nee na ak lu mën di xew, année blanche moom du ko def. Pape, Observateur foofu lay jeexale ak lu doy waar loo xamante ne ji mi ngi sax ci xët mu njëkk mi. Kii benn waay la bu tudd Amadou Sabali, tëj nañ ko 3 ati kaso ndax daal mbirum sàcc di vol loolee la ñu koy jiiñ. Mais li ci gën a doy waar moom sàcc bi Amadou Sabali mooy ba ñu ko jàppee, yéenekaay bi nañu fekk nañu ci ay loxoom 1500 clés, maanaam 1500 caabi, Pape.
Jërëjëf Mahmoud, ñu ngi lay gërëm bu baax. Toute la journée mën nañ la déglu ci rajo Futurs Médias ak it ngeen gisaat revue de presse bi ci suñu portail bi gfm.sn.